Ca danse ba tey nag stade la, moo tax ma oyofal sañse bi, waaye buñ ko tëggoon ci saal, laa ilaaha illallaah, kon payet laay sol. Waaye nag stade la, moo tax ma oyofal sañse bi rek. Gis nga yëre stade rek laa sol nii, fas yéene dem danse nag. Tabarfakàlla, macha Allah, ci faram ci su pujomu waali ba rek, bu subaa ñëpp jóg. Am mbaaye indil waali, am mbaaye indil waali. Déedéet, tey du am. Bu yeboo ngeen takkaat seeni bagage ñibbi. Journaliste yi, takkaat leen seeni bagage ak site internet yi ñibbi. Sama rakk ji, lu ma koy may, tamalaa ngi fi, mi ngi tamala, maa ngi tamala, yaa ngi tamala. Tabarfakàlla, lu ma koy yéene rek ak lu ma koy jox rek, fii laa koy fekk jox ko. Mariage may sa bigge, sama rakk jooju. Waaye pour Mbaye ak Waly moo tax ngeen dagg paas, jéggi firi, bàyyi fa couvre-feu bi, bàyyi fa riir waa mbam ma ñëw toog naan Mbaye ñëwal ñu interview. Interview baa ngi noonu, da ngeen bëggoon interview journaliste yi ak site internet yi, mi ngi nii. Bu ngeen xëyee dugalil nii ci site yi. Waa kay, ngeen ne Mbaye def na interview, nee na ñun journaliste yi nañ daggaat paas ñibbi. Waa kay, tey danse rek ma yóbbu, yéegu ma baatarewu ma, ambiance ma. Xoolal lii. Waaye nit ñi nee nañ costume daf maa jàpp yow. Waaye yow xam nga samay mbagg nag daa yaatu ni portemanteau, moo tax xam naa su ma solee costume mu rafet. Maa ko tu konte konte julla. Gis nga tey maa ngi entraînement sabar yi jiin. Tey danse rek laay def, danse danse. Su ma paree nag lu may may sama rakk ji, gis nga dollar yaa ngi nii, Lati Jóob jigéen mbaay mi ngi nii, gis nga ëpp na 30 000. Lépp ay dollar la, benn bu ne 100 dollar. Sama rakk ji Mariasin may sa biige, su ma paree lu may jëflanteeg yow, ma jëflante kook yow. Lu télé dul wane, lu rajo dul gis, lu journaliste dul fekkee. Tabar fakàlla, macha Allah, Lati Jóob dëggeen mbaay, sama rakk ji joor may sa dëggeen mbaay, daagu daagu dëggeen mbaay. Takku naa ba mel ni sayu sexew. Dollar yaa ngi, benn bu ne 10,003 la. Lépp sama rakk ji laa koy jox, waaye journaliste yi duñ ko fekkee. Boobu ruube du ngeen ko fekkee. Déedéet, kaa ngeen bëgg, waaye bii kaa dollar yi ca sama rakk ji la jëm. Lépp sama rakk jee ko moom. Lati Jóob dëggeen mbaay, joor may sa dëggeen mbaay, daagu daagu dëggeen mbaay. Journaliste yi nag lii la ñu bëgg a fekkee fu ma koy baataree faramaarin bi. Bi mu ñëwee Amérique nii laa ko defaloon 2014, mu ñëwaat 2016 ma defal ko nii, tekki jamaay jox ko. Kon su ma ko fekkee Gambia dama koy joxaat dollar yi, waaye journaliste du ko fekkee, déedéet. Dañuy xëy di ko débat naan waaleeg Pam Mbaay, waaleeg Pam Mbaay, waaleeg Pam Mbaay. Noonu mi jóg di ci profité. Akamaa leen xam, ruube rek ngeen di def, dëkk couvre-feu ñoo mën a ruube. Laay laay la laa, duñ génn lu baax, duñu xaar lu baax. Faramaarin bi joxe na 15 millions faj xale bu jigéen ba, kenn debaaw ko. Lu baax la mu def yëpp kenn debaaw ko. Waaye tey bu jàkkaarloog man ma koy jox dollar yi benn par benn. Bu ñu xëyee télé yeeg rajo yeeg journal yi yore ko nu yore jàll ci Fuuta, waaye du ngeen ko fekkee de. Lii gis ngeen ni mu toll, lépp ci moom la jëm. Preuve VIP section nango ne biram jigéen VIP section, sama rakk jéem a sagal kay.